Qad zaala raybu fuaadi wa maha darani kabairi qad ma am mahalam wax ma maanaa yi. Waaye nga dem ba ci biir tuuti rek ñu wax aslamtu kulli. Fu mu wax aslamtu kulli rek, lim cay teg suñ borom lay doon, te ci waxinu boppam lay doon. Ma allazi, ànd ak ka nga xam ne bi mu ciy teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la cay jublu, te waxin wi neneen la koy tudde, dal di julli ci moom julli gi weneen julliin, salla alayhi lazi, dal di indi leneen lu bokk lu mu waxul woon, dal di indi wal ali wa sahbi, teg ca neneen weneen waxin, wal mustamsikiina bi wal qaafina sunnatahu wal nangam, te benn du ci bokk moom. Azka salaatin jëm ciy tegit noonu ba mu ba génn ci yooyu. Nga jàng ko, xam luy way, xam luy wazn, xam luy alfann fi taalif wala fi shi'ri. Nga xam ne nit ku Yàlla joxoon kalaamul arab, dafa lekk arab, daf ko xam xamin goo xam ne jekku ko jekku woon goo xam ne mëne su ko misaal. Boole li ñuy wax la musique du vers, woyam boo ko dee woy wala nga di ko wax du niroog woyu keneen, ci ki nga xam ne dafa xam aar dëgg ci luxa arab, dégg ni mu neexee. Nga xam ne bu ñu la dee misaal ne waxoon nañ ne alquran dafa wàcc ci xeet woo xam ne xamuñu mbind, wax lañu xam, balaaxa ci wax. Nga xam ne alquran dafa wàcc ngir wax, du dañ ko bind ngir téye ko, ngir dara bañ cee rëcc, dara bañ cee soppi ko, waaye dafa ci ngir wàcc. Nga xam ne bu ñu ko daan jàng, ki xam arab dëgg te xamul dara sax ci lislaam wala ci diine dootu mën a dem, ba tax ñu ne ak njabar la, ba ñu daan tere ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne ñi daan tere ku déglu alquran, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng guddi, duñ mën a téye seen bopp, dañuy dikk ci gannaaw néeg bi muy jànge, ñoom seen bopp kenn ku nekk ci koñ, duñ gisante, duñ yëgoo, di ko déglu, duñ mën a dem ba fajar. Bu ñuy dem gisante ci yoon wi, dal di yedd seen bopp ne nun ñii tere ku ko déglu, bu ñu xamee ne dañuy sàcc di ko déglu, dootuñu ko mën a tere kenn. Nga xam ne musique boobu nekk ci alquran, ci neexaay bi jéggi dayo, nga xam ne arab yi daf leen a jommal, ñu ne du woy, du nasar, du nasaru, maanaam du prose, du poésie. Lan la muy waxin woo xam ne arab yi xamuñu lu mu doon, indi balaaxa boo xam ne kenn mënu koo xam. Nga xam ne jommal na ñi daan woy, nga xam ne shu'ara yi sax ñi ci tuub, bu ñu duggee ci lislaam, seen woy dootu àgg fam àggoon, ndax dañu am complexe ndax alquran. Ñooñu nga xam ne ay arab la ñu woon, ñu dégg làmmiñu arab, nga xam ne dañoo xam way, xam nasr. Alquran daf leen a jommaloon jommal goo xam ne mënuñu ko woon a dendaleeg dara. Waxuma nag li ci nekk ci ay xam-xam yoo xam ne balay feeñ daanaka ci saahir rek, science dana ci di découvrir, di ci découvrir, waaye science mënu la jot alquran. Ndax gis ngeen ne commentaire yi ñu defoon sax sukkandiku ko ci science yépp lu dépassé la, amatul njëriñ. Tantawi Jawhari def na tafsir boo xam ne daf ci sukkandiku ci secret yu bari yoo xam ne firee ko science, léegi kenn liiratu ko, dépassé, science dépassé na foofu ba nit ñi xam ne lu ëpp loolu. Waaye ba léegi aaya yam doon firee noonu moom, boo ko jàngee gis ci lu bokkul ak la mu doon wax, lu ko jéggi ba indi leneen ak leneen ak leneen ba lu ñëwagul. Bu nu dee jàng xasaay di Sëñ Tuubaa yi, bu nu amee xam-xam dëgg dëgg te am zawq, xam tuuti ci tasawuf, dañ ci génne yoo xam ne xam-xam yu xóot lay doon, yoo xam ne bokkul ak fànn bi ma doon waxtaane, yu jéggi dayoo lay doon. Waxoon na léegi mimiya ak ni aaram, maanaam fànnam ni mu feeñe foofu, nga xam ne kéemaanu Yàlla nga ciy gis. Nga jàng. Waxoon na léegi mimiya ak ni aaram, maanaam fànnam ni mu feeñe foofu, nga xam ne kéemaanu Yàlla nga ciy gis. Nga jàng xasidatu Baxbaxa, nga gis ne Baxbaxa Sëñ Tuubaa am na ci richesse u arab loo xam ne bu bëggoon a bind rek ci làmmiñu arab lu kenn xamul, kenn du ko xam, te dana rafet na mu war a rafete, yoonoo na mu war a yoonoo, waaye ni mu moomee arabiya bi, ni mu ko jekkoo, moom la keneen mënul. Nga jàng Mabda'u Nahji Qadaa il Xaaji, nga gis xaaf yooyu nga xam ne bayit bi, satar wu njëkk wi ak wu mujj wi yépp ñoo ciy dëppoo, xam ne lu jafe la ci kalaamu arab, te bu ko neexoon ba nax ju jeex lépp noonu la koy def, waaye kon day mel ne day niru fo, te moom ku soreek fo la. Xam ngeen ne bi na ma Yàlla baal, bi muy ndaw te alqaadi ma jaxati kala Ci xissa bi ngeen xam ci jaam ak alal yeeg fas yi ñu jëlee woon Samba Sadio, xam ngeen ne xissa ba demee ba mu jeex te alqaadi àtte ca àtte te sëñ bi dindi ko. Xam ngeen ne gannaaw gi te moom bokk na ci ñi daan yëral sëñ bi ak di ko seetal xasaayid yi. Gannaaw góor googu woon ci Ndar, Alaaji du baame jang de waa ji góor gi tuddati. Bi nga xamee ne benn bis sëñ bi romb na ko, mu téye mbubbam, mu ne ko xam nga moom ku ñàkkoon mbóosóor la te bëggul woon benn minute wala genn noo raw ko boo xam ne def ko ci Yàlla. Mu xëcc mbubb mi ne ko waaye bàyyi ma bu ma yàggal. Alqaadi jàpp ba ma jooju ak bu ma ne liman hamat baada shaybin abratun wa bima araqaha kilmata soxda bama wa buma ne id kallamatni bi tayni kilmatayni bila hazmin wa masxin bada li annaha badama maa li araani in laamastu gaaniyatan asra shababi tuqabbil aw yaqul yubma wala in laamasat xawdan yadi laiban taassafat summa naadat ya abi sarima wa kullu naahida lissabyayni talxaduni bi ayni suxtin fatu'li sawtaha fawma. Xam nga ne dem na ba bind ci lu mat 16 bayt, mujj mu dem ci di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gaarawaale sëñ bi. Ba ma ak bu ma yàggal jooju mu wax, sëñ bi booba ndaw la lool, ma Yàlla baal, mu daan ne li man hamat dëgg yaa abratan sabbaha qawli ba ma wa bu ma hal lan kasafti bi qawli innani meruma taklimuna bihima lam yakku yamnauna bu'aydahu min wisalin la taqul banama. Juróom benn bayit la ko ca tontu, te gannaaw bi mu ci jógee daana wax naan ndaxam bàkkaar bu gën a rëy tontu boobu ma doon tontonte qaadi xaw ma ko. Ci minute ya mu def ci juróom benn bayit yooyu rek, te jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmale ko ci Yàlla, lu dul jëmale ko ci rafetal diggante boo xam ne digganteem ak ku ko mas a xamal aw xaraf la. Waaye nga gis ne ni mu def xër bi nga xam ne xër na ko ci jamono tàng bi ko Yàlla jox, maanaam dund gi mu war a dund, suñu borom sàkkal ko ab tàmbali ak yemu, bugg ci am benn diggante bu gën a néew boo xam ne mën na koo gis ne ak ndànd fooy fooy la boo xam ne duñ ko ca fay, bugg ko. Bi nga xamee ne xasida bax baxaa googu boo ko liiree richesse bi may wax nahju qadaa il xaaji noonu, boo si jógee nga dem ci xasida goo xam ne daf koo wayaat sax, moo di qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daar al fardi wa sunani dawaamu jën bi firaasi musxalan abadan wa an udima nahaari al akla bi dadani. Xam ngeen ne moom la wayaat ab taaba qalbiya lama laahu sallamani. Xasida googu mooy boo ko jàngee da nga xam ne dëgg dëgg suñu borom jox na ko daal maqdura boo xam ne ci kalaami arab néew na. Bi mu waxee ne fa sirtu muxjilan aba nawaasi, mu ne moom suñu borom jàngal na ko arab ba mu gàcceel Abu Nuwaas. Xam ngeen Abu Nuwaas, képp ko xam al adabul arabi xam nga ne Abu Nuwaas ku jéggi woon dayo la. Abu Nuwaas daana fo ci kalaamul arab di indi way yu jéggi daay yu yéeme, alxamriyaat ak tardiyaat, lu nekk rek def na ca ay diiwaan. Sëñ Tuubaa gàcceel na ko ci arab ak way. Loolu doy waar la, dëgg dëgg doy na waar. Taalif yi mu taalif bi mu demagul ci géej gi, li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu bind ngir jàngale lislaam ci fànn gu nekk ba ci naxwu, li mu bind ci géej gi, li mu ci sóob ci géej gi, xam ne digganteem ak boroomam rek la, nga xam ne kenn xamul nu mu toll, li nga xam ne bi mu ñëwee ba noppi la gaslu suul ko, ak li mu feeñal ne nañ ko woon bindee fii. Géej la goo xam ne maanaam océan la goo xam ne amul tàkk, amul fu mu yemee. Kéemaanu Yàlla la. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aaya. Képp ko amug wilaaya xam nga ne man kéemaanu Yàlla laa gu mu wàcce. Mu dem ba gis ne wet gu ne war na faa toll, fu doomu aadama di toll war na faa toll jàngal ko. Mu bind lu doy sëkk ci jàng ngir nekk alim ci fànn gu nekk. Mu gis ne am na geneen fànn jàngale gu ko dese, koo xam ne moo gën a far ci moom ci fii mu toll. Ci la ñuy dugg, nga xam ne bu fekkee nag Yaa ngi topp Sëñ Tuubaa ba dugg ci tasawuf, da nga gis ne kenn attanu ko, mooy imaamul aarifina, mooy yilimaane aarifoona billaahi yi. Waaye dana war a seet ne tasawuf moom géej la boo xam ne day labale, day labal lépp ci dugg. Mbooloo mu bari ci ñuy seet ay secret ak di wut Yàlla lab nañ ci, ñi ci ñenn ñi alaku ci, ñenn ñi seen dawq nanguwul sax tasawuf far, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen xol. Tasawuf mooy fànn gi nga xam ne bokkul ak sharia, maanaam du àtte, ndax sharia loi la boo xam ne ñëpp a ci yem, ku nekk la digal tere la. Tasawuf moom mooy gëstu diggante jaam bi ak boroomam, sharia xaju fa, beneen nit xaju fa, diggante jaam bi ak boroomam la. Julli sax sharia dafa àtte, lim àtte na nga fab ndox mu laab mu soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom yi, jàpp niñ ko diglee, farata yeeg sunna yi, dem ci béréb bu laab, sol lu laab, sa yaram laab, nga ànd ak yéene, kàbbar, matal rukkoo yeeg sujjóot yi, de i'tidaal ak tumaaniina ba lépp jeex. Sharia foofu la ci yem. Bu fekkee ne ba nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal yaa ngi xalaat àdduna, yaa ngi xalaat ay problème, yaa ngi xalaat xaalis, sharia yow du la ca wax dara. Tasawuf nag moo lay jàngal melo wi ngay melo foofu ci biir. Waaye yemu ca, dafa dem ba xóot, ba àgg foo xam ne mooy li ma wax ne géej la goo xam ne sekkati secret yu bari lab nañ ci biir. Nit ñi bu ñu demee ba ci fi ñuy waxee ci tasawuf alfanaau wal baqaau, foofu la boroom xam-xam yu bari gëlëme. Ñu tarxiis daanu ci lu ñu tuddee alxulul ak ittihaad. Tax nit Yàlla ñu bari ñu teg leen yéefar, ñenn ñi ñu rey leen. Ni Ibnu Arabi ba muy xalel waxoon Averroès, Ibnu Rushd, ne ko diggante waaw ak déedéet ca la kaañu bopp yi wadde. Mas nañ koo misaal, def nañ ko sax ci introduction Masalikul Jinaan bi, ko ñu bari xanaa war nañ ko lii, soxlawul ma di ci dellu. Xam ngeen ne xulul ak ittihaad lislaam daf koo dàq, ku ko fas dàq nañ la ci lislaam. Al xulul mooy lan? Moo di wàcc, réincarnation. Nit ki Yàlla dafa wàcc ci moom ba nekk ci biiram, dugg ci biiram ba nekk ci moom, mënatu la teqalikoog moom. Waaye boo xamee ne Yàlla xajul ci dara, amul béréb, ndax Yàlla sàkk béréb, te ba mu sàkkagul béréb, kon fu mu nekkoon? Bu aajo woo dem ci nekk ci béréb, kon ba mu sàkkagul béréb fu mu nekkoon? Ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu Borom istawa alal arshi, mu ngi toog ci kaw aras, waaye yemoo na ci aras, waaye yemoo gi ba mu bindagul aras na mu nekkee woon, bi mu bindee aras ba noppi noonu la nekkee. Nga xam ne kon yemoo gi kenn waru koo xam, kenn waru koo jéem a xam. Imam Malik bi ñu ko laajee al istiwaa mooy lan, mu ne al istiwaa maalumun wal kayfiyatu majhulatun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun. Ndax nit ki bu nee sax Yàllaa ngi nekk fu ne, fu ne Yàllaa nga fa, wala fépp Yàllaa nga fa, sàkkal na Yàlla béréb. Dafa war nekk fépp a ne fi Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp, fépp a ne fi Yàlla. Kon ñooñu alxulul moom bari na ñu ko jiiñ te xam nañ ne Yàlla xajul fenn, nekkul fenn. Waaye nag danaa misaal li tax ñu waxee waxin woo xam ne dañ ko jiiñ alxulul. Naka noonu al ittihaad. Al ittihaad mooy bennoo. Lii jaxasoo na ak lii ba mënatoo leen a teqale, mënatoo leen teqale, lenn la, doone nangam la, doone lii la, doone Masamba la, doone Mademba la, Masamba ak Mademba ñoo jaxasoo ba amatuñu teqali, kenn mënul ne lii Masamba, kenn mënul ne lii Mademba. Kooku mooy ittihaad, muy benn, déenatul ñaar. Xam ngeen ne aarifoona yi li wax naan al aarifu duuna ma yaqulu wal al aalimu fawqa ma yaqulu wal aarifu duuna ma yaqulu. Borom xam-xam fa mu waxe àggu fa, ndax day nettali waxi jàmbur, waxi Yàlla lay nettali ak waxi yonent ba. Aarif nag fu mu àgg mënu la wax ba ñu xam fi mu àgg, ndax lamiñam mënu faa àgg, baat yi muy waxee, langue bi mu xam mënu faa àgg. Ñu gis ne léeg-léeg sax ñoom dañuy jàng waxi shaa'iru, shu'araa yi wala udabaa yi ba gis fi loo xam ne day mel ne dafa tekkale seen mbir, ñu defe ko misaal. Ni ki tey bi nga xamee ne benn aarif dafa yëg ni mu yëgee Yàlla ci boppam, Ba àgg foofu mu daal gis benn shaa'ir bu ne: ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalal naa badana. Man maay ki ma sopp, ki ma sopp mooy man, nun ñaari roo lañu yoo xam ne dana dugg ci benn yaram. Nga xam ne aarif bi bi muy def istishhad ci wayu shaa'ir boobu, nga xam ne xaalam, xaalu boppam lay misaal, dafa mel ne dafa indi xulul ak ittihaad ci ne: raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Firi naa ko ba tey, waxe naa ko tey, Abu Nuwas moo waxan loolu. Aarif bi dikk ba gis ne loolu lëkkoo naag mbiram, mu waxe ko noonu. Waaye aarif bi dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay yëg ci xolam. Waaw, incha Allah, gardel ma tuuti, dina ñëw ci. Aarif bi li muy yëgee Yàlla ak li muy yëg ak li mu koy saf ak ni muy demee ci moom, aarif bi mënu koo wax ci làmmiñ wi mu nàmp. Amul ay baat yu ko mën a tegtale. Masalan, soo mosoon suukar, nit koo xam ne mësul a xam suukar, nga di ko wax neexaayu suukar na mel, ba mu xam ni nga ko xamee yow mi ko mos, doo ko mën. Amul yenn baat ci benn langue boo xam ne dana tekki neexaayu suukar ci jëmiñ wala safaayu kaani ba nga xam ne ba mel ne yow mi ko mos ba mu yëg mos gi, mënul am. Aarifoone yi li ñuy yëg noonu la demee. Moo tax léeg-léeg ñu dem ci indi taabir boo xam ne taabir xaate la, maanaam exprimer nañ ko expression bu mooy boo xam ne jaarul ca yoon wa na mu waxee, duñ ko mën a leeral mukk ba wéral ko, ndax maanaam li muy yëg dama ne moo gën a sew karaw, moo gën a ñaw jaasi, lu muy misaale siraat, moo gën a yëngu jaan, moo gën a tàng safara. Nag ko misaale aarif bi li muy yëg ci suñu borom ak fi mu ci toll mënu koo misaal. Léeg-léeg mu waxe ko waxin woo xam ne dañ koy jëme ci xulul wala ittihaad, benn ñu rey ko wala ñu dàq ko ci lislaam. Nga xam ne rek dawq ak tajriba la. Boo seetee rek li ñu askane ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne suñu boroom am na 70,000 kiiraay yu leer ak yu lëndëm yu dox suñu digganteeg moom. Buñ ko wuññi woon, képp koo xam ne kii sa bët dal na ca leer leeri xar kanamam dana ko lakk. Ba noppi te Alquran ne: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Nan la ñu mën a dégg loolu? Nit ki sori na ma ba, maanaam lii sori na ma ba 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ci jege woon lakk dox na ci diggante bi, te mu gën maa jege sama mbuumu xol. Nan la ñu mën a dégg ñaar yooyu? Moo tax xaqaa'iq, al xaqaa'iq al ilaahiya lu rajj la, lu naqaree xam la, lu naqaree misaal la, kenn mënu koo misaal. Baatu ma'iya boobu, inna Allaha ma'ana wallahu ma'akum, inna Allaha ma'a sabirina, maa boobu indi woon na, jeqi woon na pënd bu bari ak coow lu bari ci Gànnaar diggante Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal, ba ñu bind fii Sëñ Tuubaa di ko ko laaj. Moo ko leeraloon, wane woon na ne booba bi nga xamee ne tàmbali naa bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox naa tànkam ba tiim ko. Fekk na booba ñii dañoo jàpp ci waxi Ghazali, ñii jàpp waxi Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne yonent bi xamal ko ne ko Ghazali ak Tidiane ak Sanusi wuute wuñu, dañoo wàcce jullit ñi seeni wàccuwaay, amatu naasi bi. Sëñ bi xam le ne képp ku xamul jëmm Yàlla janam demee, mënuloo xam ànd gi ànd ak bindee. Mu dellu si ci ba tey ci ñu doon waxatee. Ñu mujj ñi nga xam ne dañuy étudier mutasawifoon yi ak seeni wuuteeg wax, ñu séddalee ahlu tasawuf def ko ay école, na ñetti école. Al madrasatu salafiya, maanaam at tasawufu salafi, xam ne limaam Ahmadu Hanbal moo amee drapeau ba, Bichir moom ci la Bichirul Xaafi ak Seydina Junayd ak Cheikh Abdul Qadir Jilani, ak at tasawufu sunni yi, al madrasatu sunniya, ak limaamul Xasaali ak Chazili yoone ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci, ñu ngi topp Cheikh Abul Hasan Chazili. Al madrasatu falsafiya, maanaam at tasawufu falsafi, ak Ibnu Sab'in ak Sahrawardi. Xam nga Sahrawardi ñaar la, Abu Hafs borom Awaariful Maarif waxuñu ko, Waaye Suhrawardil maqtul ma ñu rey, nga xam ne xale la woon, moom la ñu rey, moo Ibnu Qasi ak Ibnu Arabi ak Abdul Karim al Jili ak al Xallaaj. Ñu leen séddale ñoo nekk ci at tasawuful falsafi. Waaye yooyu yëpp ñàkk xam tasawuf moo tax ñu def ko. Tasawuf daal, ñi nga xam ne ñooy soppee suñu boroom ñi dox nañu ba wàcc ci jiwaaru suñu borom tabaraka wa taala, mu teral leen ci teraanga joo xam ne xel mësu koo xalaat, bët mësu caa dal, nopp mësu koo dégg. Sotti leen ci ay may loo xam ne tax nañu wedam, ñu wedam, ñu tëx lu ngir tedd nga suñu borom ak teraanga ji mu leen jox. Ñu gëlëm ba réer ci àll bi. Waaye cheikhu tarbiya du yem ci fanaa u, fokk mu nekk ci baqa. Cheikhu tarbiya, ni ma waxoon sànq, day xam nooxi mbindeef mi, ni ma waxoon noonu lay xamee ay siddiitam, xam ay ayibam, xam ay mayam, xam yi ko jàppandi, xam ay dugguwaayam, nga xam ne lépp lu koy dugg fa la koy jaar. Mu am meloy saahir, mu nekk ku xolam mucc ci tooñ kenn wala tudd kenn, ndax moom ci boppam daf naan ak lu mu jege jege Yàlla, daf naan xaw ma jaam bi ak xamal ayib yi, xaw ma xamal na ma lu ëpp li ma ko xamal wala déet, xaw ma it maa ngi moom ku gën fa Yàlla, ndax li texe li nga xam ne moo konte moo di mucc, te xamaguma sama mucc, xaw ma moom mujj aji texe lay am, mën na tuub jaamu Yàlla ba jege ko, dee di ko jege Yàlla. Nit suñu borom mën na maa def leneen, kon du ma ko xëcc. Te képp koo xam ne demagoo àllaaxira ba mu alku, yow nga mucc, waruloo foog ne yaa ko gën. Bu fekkente ne maa ngi koy ŋàññ, dama bëgg a sellal sama bopp, te suñu borom bëggul ko sellal sa bakkan. Bu ma ko ŋàññee, dama bëgg a wax ne maa ko gën, te déedéet, loolu ayib lay doon ci man. Boo demee moom a gën, boo demee moom a gën fuuf. Li ma waxoon ne Sidna Abubakar radiyallahu anhu, bu ñu ko masee tagg ci mbooloo, loolu lay wax. Suñu borom, bu ñu ko masee tagg, daf naan: "Suñu borom, yaa ma gën a xam sama bopp, waaye ñii di ma tagg it maa leen gën a xam sama bopp. Suñu borom, Yàlla na nga ma def ma gën ñu ñu ma jortoo, te nga jéggal ma lu ñu xamul te ma def ko ci lu dul noonu, te bu ma jàpp li ñuy wax ci man." Nga xam ne kon arif moom fu mu mën a àgg du jàpp ne gën na kenn, day jàpp ne ñëpp a ko gën, ndax day seet mujj gëmu xamul lu mu doon. Te xamul mën na def loo xam ne lii du jàpp ne aay na suñu borom jéppi na ko ci ba mu waral ak texee dem. Ndax nit li gën a bari ci jamono ci texee dem, jenn jëfa koy waral, li gën a bari ci texee mit, jenn jëfa koy waral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen suñu borom dana ko bind ci àjjana muy jëf-jëfi waa safara ba senn saa dese ko mu jëf-jëfi waa àjjana ñu boole ko ca. Xam ngeen waxtaane nañ ko ay yoon yoon yoon, xaalu Umayr, dëdd Umayr, Wahb ibn Umayr. Xam ngeen, gis ngeen sax Seydina Omar di ko taxoon a jóg. Gis ngeen ñu bari ci ñoo xam ne, gis ngeen Sayyidatuna Hind, nga xam ne moo ki yoon ci bëggoon ci rey Seydina Hamza ba xotti biir bi di yey res beeg yëpp bari na. Kon gis ngeen xaalu Xuzmaan boobu nga xam ne moo demoon Uhud, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan te mu ngi ci xare bi, ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii. Yooyu yëpp aarif day dal di bu xoolee nit bëgg am lu mu xeeb ci moom, loolu lépp day dikk ci xelam, mu dal di tuubaat, dal di wàcce boppam. Moo tax mu ne day nekk saalimu sadri ala naasi, du am mukk noon ci mbindeef yi, jullit ak yéefar, ndax yéefar bi xamul dana tuub balaa dee wala déet, moom itam xamul dana murtat balay dee wala déet. Kon du sàkk noonu mukk, lu dul kenn rek la Yàlla ne nan ko noonoo, mooy Iblis, kooku rek lay def noonu. Ndax suñu borom waxul ne nanu noonoo kenn ku dul Iblis, kon Iblis rek lay def noonu, waaye du am beneen noonu ci mbindeef yi. Day nekk koo xam ne ku tabe lay doon, ndax boobu ñu yemale fi ko ci laaj yi wala da ngeen koy garder pour bu ñu àggale. Waaw, ci distance lu bari, waaye fu ngeen bëgg rek ñu yem fa.
Alal àdduna du doon fi moom dara, day ragal sax ne suñu borom daf ko jox tadrijan, maanaam ngir mu nekk ab jay wala seytaane ko cay fiir ngir mu alal ji dugg ci xolam, wala nga xam ne daal day àgg noo xam ne dara du ko mën a yàqal, ndax lu ñëw rek daf koy delloo ci Yàlla. Bu ko defee du nay mukk, du nay mukk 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 mukk. Waxtu woo ko laajee mu jox la ko. Ku ko gis lu ñaaw sax dafa lay sopp, ndax daf naan kii mu ngi wàññi sama bàkkaar, ndax suñu borom daf koo yebal mu def ma lu ma naqare ngir mu rotal sama bàkkaar. Nga xam ne kon ku xam Yàlla ngoog amul benn ayib, mooy bindee fi ak seeni ayib du ko gis. Day am xam-xamu zahir bu mat ni ki fiq ak tawxiid, li nga xam ne mooy farata ci mukallaf bu nekk. Bu ko defee ki muy yar waxtu woo xamee ne dindi na mandarga yi ak sababi texe di ci moom, li Buusiri wax ne wa ida xallatil hidayatu qalban nashitat fi ibadiha, nashitat fi ku ko waxee, wa ida xallatil hidayatu qalban nashitat fi ibadati al a'da. Waaw, jërëjëf. Nashitat fi ibadati al a'da, waxtu woo xamee ne nit ki dindi na ayib yi nekkoon, maanaam cheikh tarbiya bi dindi na ayib yi newoon ci xol waa ji, waa ji day daal di sawar ci jaamu Yàlla bala koy sëñ bee duy, bala koy nattuwaat bay xam attan na secret yi ba pour jox ko ko wala déet, day sawar ci jaamu Yàlla ndax li seytaane amatul cër ci moom. Boo demee nag ba àgg ci fat, bu la sëñ bi ubbee nag ba fat la, boobaa nag nga gis ci tedd ngay suñu boroom akub tabeem lu mel na li ma waxoon léegi, lu bés loo xam ne bët mësu ca tege, nopp mësu ko dégg, mësu la dem ci xalaatu nit itam. Ndax suñu boroom la muy njëkk a may waa àjjana buñ demee àjjana, ay soppeem yi mu gën a sopp dana leen ko jox fii ci àdduna. Mu di baatu kun. Bala nu ciy dem, li ñuy wax kabidul xuuti, am na rawaay yi ko wax kabidul xuuti ci wolof rek, buñ ko dee misaal xarfiyan, maanaam littéralement, mooy resu jën. Bu leen jéem a xam mukk lan la, la mu doon, lan mooy kabidul xuuti boobu. Waaye bala ngay àgg foofu da nga jihaar ba sonn, da nga jaar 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 yu bari. Sëñ bi dama waxoon ne tolluwaay bu nit ñi toll rek tollal dafa ak yar ak xamle. Bi nga xamee ne mu tàmbali tuuti ci misaal Abu Hamid al Ghazali, xam ngeen ni mu demee woon ci xam-xam ak xamle ak ni ko Yàlla ubbee woon, mu jekki-jekki bàyyi jàngale mi ak waare bi ak mbind mi lépp, dem ca àll ba di tumuranke di jaamu Yàlla, génni ko nit ñi, dog leen. Ibnul Arabi, Abu Bakr Ibnul Arabi bi nga xam ne taalibeem la woon, yedd ko: yow yaa ngi bàyyi jàngale te jàngale dara gënu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Seydina Muaaz bi mu ko yebal Yaman, nga jubal benn waay, benn waay jub ci sa sabab rek moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Te xam ngeen ne dañu ne ahlu tasawuf dañoo charte, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan bi, dañoo charte beru génn ko noonu di jaamu Yàlla, bu mu fekk mujtama bi, maanaam société bi aajo woo la ngay kuy war a jàngale wala docteur buy faj wala ngay koo xam ne da ngay jiite julli te amu fa kenn koo xam ne moo koy def. Bu fekkente ne yooyu yëpp am na ñu la ko mën a fegal, te beru bi ngay beru jubluwoo ci ak rëy, te beru ko dana la jëriñ, maanaam méditation, maanaam dana la jëriñ tafakkur ak tadakkur, bu boobaa lay soog a dagan. Yow nga dem ak fi la nit ñi teg ak ni nga mën a ni nga dindee réeru nit ñi, nga dem wacc leen fi, jàngalatoo leen, dem ne da ngay jaamu ji Yàlla ci àll bi. Xanaa gis nga imam Malik la nga xam ne moom la ko suufi ba bindoon ak la mu tontu, wax a wax ba jeexal. Imam al-Xasaali ne ko: qad tayammamtu bis-sa'iidi zamanan wa ana al-aana qad zafirtu bi maa'i man sara mutbaqa al-jufuuni wa adha fatihan laa yarudduha lil amaa'i. Man de dama daan tiim, aw moon ndox, aw moon ndox, may tiim di julli. Léegi nag am naa ndox. Moo koo xam ne kii dañoo kole woon nagi bëtam, mun la xëcc muy dox ci lëndëm gi, bu ñu ubbee bëtam ndax dana delluwaat ci di kolewaat ay nagu bëtam ba dootu gis. Maanaam wan kon wan na ko ne gis na lu ëpp jàngale yi ab yool. Jàngale ñeneen mën nañ ko faa wuutu, waaye fi mu jëm Kenn mënu ko faa wutu fu dul boppam. Mag ñi daanañ nettali ne Sëñ Tuuba radiallahu taala anhu, bi muy jàngale, xam ne daf daan jàngale alquran, di toppal ay dongoy alquran, di leen toppal ñuy beqi alquran. Bi nga xamee ne gis na loo xam ne xam na ne moo gën ci ñenn nag jàng, te mënu leen koo dal di waxee noonu, buy toppam yàgg mu ne ah, lii de lu màgg a màgg la. Mu ne de am na lu ko gën a màgg. Ñu ne ko jàng Alxuraan am na lu ko gën a màgg, loola lu mu doon? Mu ne xanaa jaar jaar yoon woo xam ne bu ñuy bind dogal yi, xalima ga koy bind ki da muy def ca àlluwa ja nga di ko dégg. Ñu di ko laaj waaw loolu na ko nit di amee? Mu ne xanaa soobu yoonu tërbiya ak tarqiya. Bi nga xamee ne am na ndigal, dañ koo digal ba mënatu ko, sañu koo bàyyi, rabbi asxaabaka rubba asxaabaka rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dërsi. Foofu la sàkkee nag ñeneen ñuy jàngale, moom mu taxaw ci jàngale alhimmatu, li ahlu tasawuf tuddee alhimma. Alhimmatu daanaka misaal naa ko léegi, mooy yar nit ñi ci sa ittey bopp ci xam.